Yéen suñu mbokk internet yi, mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube Groupe Bawol Info Officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee.
Ministre bi nee na Habré daanaka kenn bàyyi ko, dañ ko transféré rek ci biir këram, ndax fi mu nekkoon daanaka détenu yu bëri nekkatuñu fa. Dañu leen fa jëli pour ñu fay denc ñi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw, ñu ngi leen doog a jàpp. Donc moom mu des fa mun na tax ñi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw contaminé ko, moo tax yóbbu ko ci biir këram. Loolu ñu ngi prendre acte di wax ne li nga xam ne moom la suñu xel du nangu ak loo xam ne ñun duñ ko nangu te victime duñ ko nangu, mooy au bout des 60 jours yi nga xam ne dina nekk biir këram, ah ñu jóg ne ñu xaa waaw, Hissène Habré dafa feebar, mënatul dellu ci biir kaso. Je crois que loolu xel du ko nangu te victime yi duñ ko nangu te Union africaine du ko nangu, ndax am na ñoo xam ne ñoo mag Hissène Habré ñu ngi ci biir kaso Sénégal yi, ñu ko gën a feebar ñu ngi ci biir kaso Sénégal yi. Te kaso yi ñoom seen nekkin ci biir kaso nekkin yi doy waar la, parce que ñu ngi fay nekk ak ay dizaines d'autres personnes. Donc traitement bi nga xam ne Hissène Habré am na ko déjà, c'est un traitement discriminatoire par rapport ak ñeneen détenus ñu nekk ci kaso Sénégal. Donc il faudrait pas qu'au bout de 60 jours ñu ne waaw, mënatul dellu kaso parce que dafa feebar.
Yéen suñu mbokk internet yi, mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube Groupe Bawol Info Officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee.